Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kon mu ne kenn du def loo xam te ne leeru la, lu waaye di def talaa wala leer, ndax julli dëgg lii mooy layam, moo koy jural tamit maandu. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na bàyyi fen moo gën dëkkee woor ak julli. Kon kay am na lu xew. Waaw, xam nga tey nga julli ba pare ni asalaamaaleykum, ñu laaj la koy waxal, moo xamoo ko. Loolu lan la? Boo toogee sa biir boobu, yow sa biir boobu di nga xam ne kàcc nga, te loolu la Sëñ Tuubaa doon leeral jaam ñi. Kon maanaam xam-xam la boo xam ne siru la, te du caaxaan, du foow, lu ñuy nëbb la, maanaam lu ñuy uññi la, te lu ñuy am la. Soo ko xësee am nag, soo paree yaay kuy wuutu Yàlla ci kaw suuf.
Dëgg la.
Boobaa loo def Yàlla gërëm. Ok, looloo tax.
Kon su ma déggee say kàddu, yaa booy, ki nga xamante ne moom jaamu Yàllam gi yëpp da koo def si julli, kooku moom mi ngi si danger.
Waaw, mi ngi ci danger, ndax xamante mu nekk ci danger dafa xamul, parce que boo xësee ba xam rek, soo déggee kun leen man du ma julli rek, yow doo ca kàddu, parce que jullit pire mooy li ma la sànq, maanu mooy cëram. Julli dafa am lu ko jiitu muy maanu. Soo mënta tàggat sa bopp ba def ci yow maanu rek, mën a koo julli, mën a koo julli. Waaw, parce que suñu Borom dafa bind nit ñi, leeral ko ba mu leer, ndax am na yonent yu jiitu woon te ñoom julli wuñ. Kon loolu du danger maanaam ci julli di bañ foog ni loolu mooy jaamu Yàlla, parce que bëri na ñoo xamante ne mii ki nga xamante ne moo jur yonent bi si saar ak ci baatin ak ay soxnaam, mais ñooñu julli wuñ. Mais kan mooy si ñoom taxaw ni njott ni ñooñu demuñu àjjana? Mais comme que ñoom nanguwuñu loolu te duñ ko nangu, te ñooñu julli wuñu rek, bu ñu jël ngëneel jagleel ko ñu jiitu woon ba fàtte suñu bopp la Yàlla doon maye ba tey mi ngi fi. Arfin bi arfin jógu fi, parce que Yàlla jógu fi. Bu fi Yàlla jógu rek, loolu du fi jóg. Waa kay, noonu la demee nag, moo tax.
Ak sa yaa booy, rafet na. Amaana Cheikh Moussa Cissé ñam borom daaru mi nga xamante ne lim nga càllale bi jóge ci Maam Assane ba egg ci moom, moo taxawoon ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla. Léegi naka nga may layalee kàddu boobu noonu ci jëmi Yàlla ji nga xamante ne moom yooyu la jàpp ne mooy ay jaamu Yàlla?
Waaw, xam nga moom mooy li ma la wax sànq rek, moom la jàpp. Cheikh Moussa ñëw ni du jaamu Yàlla pour ñu leeral, ndax ñoom looloo tax ñu wàcc fi. Pour leeral, ndax diine maanaam bu demee ba lënt, l'islam bu demee ba lënt, foog ñu wàccee ñu leeral, parce que càllale bi mi ngi dox, nit ñaa ngi gën a juddu mi tey sunu jamono ji, te dañoo war a dugg àjjana. Àjjana day fees, safara day fees. Mais il faut kon suñu Borom sax 100 at mu wàcc koo xam day ñëw yeesal. Yeesal bi muy yeesal mooy lii du jaamu Yàlla. Jaam ñi xam ni du jaamu Yàlla, buñ ko nangoo ñu xam du jaamu Yàlla, buñ ko nangul ñu xam ni du jaamu Yàlla. Parce que jaamu Yàlla nekk si bu dee dina dindi ñaawteef ak lu ñu sib, loolu mbiru nit la. Ñaawteef ak lu ñu sib mbiru nit la, waaye Yàlla si boobu ne giñ naa ni man Yàlla tudd maa gën a màgg. Te pourtant boo tudd, boo jullee pare, ci biir julli gi yëpp Yàlla ngay tudd.
Dëgg la.
Kon mouvement bi ci biir julli bi mi nga xam te ne statut yi am na lu mu waral tamit. Su fekkente ni mouvement ci biir julli bi yow leeru la rek, juri waru la. Te di nga wax Allah akbar, di nga tari bis fatiha, di nga wax Allah fatiha ubbeeku la. Allah akbar mooy Yàlla màgg na. Mais war ngaa xam fi Yàlla doonee woon ndaw ba màgg.
Dëgg la.
Julli gi door laa leer. Mais bu fekkente ne yow da ngaa taxaw seede Allah akbar, te buñ la laajee fu Yàlla doonee woon ndaw mënoo koo leeral, ma ne julleegoo, julli wàccu la, mënagoo julli. Waaw, mënagoo julli. Il faut que nag loolu leer la ba nga mën cee dox. Mooy comme li ma la wax sànq rek, loolu taxan Cheikh Moussa mu ni parce que xam nañ ne jaam ñi ngoy nañ ci.
Dëgg la.
Te du dëgg. Wala boobu bu fekkente ni dëgg la, ñoom ñu koy def nekkuñu ci dëgg.
Du amu si, amu si.
Est-ce que dégg nga li ma, bu fekkente ni ñoom ñu ngi koy def, ndax dañoo jël li gën a pire teg ko, jël li gën a oyof ci diina jël ko.
Dëgg la.
Xam nga loolu moo indi jafe-jafe.
Dëgg la.
Parce que Mohamed bu mu ñëwee, yonent bi mu ñëwee, li mu doon woote ci laa ilaaha illallah la wax. Man ak yéen a ci bokk yem, kaay leen ci baat bii. Man ak yéen a ci bokk yem. Kon xam nga ni moom loola doon mu ne laa ilaaha illallah mooy miftawul janna, mooy caabi àjjana. Laa ilaaha illallah mooy kalimatu xaq, mooy baatu dëgg. Kon yonent bi leeral na.
Amu si.
Te pourtant ñun ñëpp ci moom lañ jëm, mais leeral na. Képp ku ñëw ci ñoom ci yonent yëpp leeral na ci laa ilaaha illallah la leeral. Mais ba léegi toog ñu di leeral ci julli.
Dëgg la.
Ndax Yàlla inna si Alxuraan lu ci bëri lan lay wax julli. Way jullikat yu bëri pet nañ keroog yoma xiyaam. Kon est-ce que kon jaamu Yàlla looy def di ci pet, te yow dong ak sa biir bopp la nga def ko pett ci, kon am na lu ci laxasu loo xam te ni dafa am siru bu ne ci biir, te loolu nga war a peeg. Soo ko defee nag ba peeg ko, ma ne du julli doo nga yem ci, lépp looy def ci kaw suuf jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, boo ko amul nag, lépp loo def pett nga am, du jaamu Yàlla. Boo jullee ay naafila, defal lu la neex, xoolal may ay alal, def lépp loo def te xamoo Yàlla, pett nga. Mais boo xësee ba xam Yàlla borom jaam ñi, lépp loo def jaamu Yàlla la.
Julli jaamu Yàlla lay doon ci yow, woor jaamu Yàlla lay doon ci yow, nat asaka jaamu Yàlla lay doon, tëdd nelaw jaamu Yàlla lay doon ci yow, jóg taxaw jaamu Yàlla, dox, tufli, naan, lekk yëpp daan jaamu Yàlla lay doon ci yow. Parce que dootoo def lu génn Yàlla. Parce que boo demee ba jeex ci Yàlla, loo def na Yàlla la ko defal.
Dëgg la.
Kon est-ce que di nga fi nekk Yàlla ne fi? Léegi nag julli nag mënul jeexal jaam ci Yàlla. Déedéet. Baatu laa ilaaha illallah mooy jeexal jaam ci Yàlla. Mais julli mënu ko. Ndax ci biir laa ilaaha illallah boobu ci la julli juddoo. Miir lan? Yërmaane boo xam ne yonent bi amoon na ko, am ñu muy ñaanal pour jëlee leen ci bërëb ba mu ne. Du pour moom.
Dëgg la.
Loolu tax sax Cheikh Moussa mu ni du jaamu Yàlla parce que du pour moom. Dafa am ñu muy fekk ji. Boo gisee julli rek ni ngay taxawee allahu akbar, nga tari Fatiha, Fatiha mooy ubbeeku buntu boobu ubbi na ko. Bu fekkee ne dafa am ñu mu war a ñaanal, nga Fatiha ngay njëkk a def, Fatiha di fatxu di ubbeeku. Mais ban buntu la dugg? Am na fi yonent bi dugg.
Dëgg la.
Moo lay won ni ubbi na buntu boobu noonu. Ba ubbee ci buntu bi mu ni ba ma ñëwee ñii laa fi fekk ñi kàbbar.
Dëgg la.
Kon xam nga wax la, kaddu la ci jaam ñi. Mu ni ba ma ubbee dama faa fekk ñii. Ñu ni ko déet, mu ni ba ma jógee boobu ci beneen buntu pot sare ba ma jaar dama faa fekk ñu rukkoo. Mu ni nii ki taxaw ni jooju nag taxaw ci taxaw boobu noonu, kooku moom la. Ndax moo leen di dawal Safa ak Marwa, bëgg leen jëlee ci bërëb boobu.
Dëgg la.
Mais loolu nag ki xam Yàlla moo ko mën. Kon il faut ki xam Yàlla moom lijjanti boppam ba xam boppam, xam ñooñu, xam li nekk ci bërëb bi yëpp ci biir xam gi ko Yàlla di xamal. Bu ko boobaa nag mu door a taxaw kàbba ni allahu akbar. Keroog su ko defee nag peeg na lépp loo xam te ne suñu borom bëgg na ko ci daaru duniyaa pour mu bëgg leen a dimbali. Da leen dimbali ci kàbbar googu mi kaa, mais du pour moom. Kon du jaamu Yàlla. Waaw, parce que nit ki li muy jaamoo Yàlla moom moo koy ut amal boppam.
Mbiru boppam. Waaw. Ak sa yaa booy, am na ñaari nit ñi nga xamante ne kenn ki dafa taxaw bëgg naa xam Yàlla. Jamono ji moom nga jàkkaarloon, moom bëgg naa xam Yàlla, naka nga koy tegtalee yoon bi muy jaar ba mën a xam Yàlla? Keneen ki nag moom dafa weddi xam Yàlla, weddi gis Yàlla. Kooku tamit ana naka ba kàddu yooyu noonu mën a toog ci boppam?
Waaw, dafa am ñaar loo xam ne suñu borom da ko cee def. Dafa am koo xam ne suñu borom dafa namul mu xam Yàlla. Loolu ci jaam bi nga xam te ne day rukk jaam da koy xam.
Dëgg la.
Ki nga xam te ne suñu borom da koo kasare, kasare léppam, kooku maska néeg la, du dégg du gis dara, du ko xeeñ, parce que cëram dañ ko tëggalee ba pare.
Dëgg la.
Am ci jaam yi ñoo xam te ne ñett lañ. Kii maska liif la, kooku dafa jub xocc, mooy ñi nga xam te ne ñooy yonent yi, dañoo namm ñu wàcc.
Dëgg la.
Am koo xam te ne mas lonk la, mooy ñi nga xam comme sunu genre gi dañuy rukk doon ñoo jubbanti, ñu door a jub. Am koo xam nag dañ koo maas maas néeg, kooku du jëriñu. Xam nga tax du jëriñu? Boo ñëwee toog ak moom la da ngay xam du jëriñu, parce que du déglu sax. Day bu la séenee ngay ñëw, day mel ni yow yaay noonam première un. Bu la séenee ngay ñëw rek, boo naree jaar ni sax moom du jaar nii lay jaar. Xam nga kooku du dégg sa kàddu bu nga koy dimbali, parce que bokku ci.
Dëgg la.
Mais ki nga xamante ni nag moom dafa war a jëriñu, day toog ngay wax mi tontu. Ba nga wax fi nga xamante ni ba nga wax ba tudd ci point faible am. Ndax ci biir kàddoom yi muy wàccee rek, moom ci li muy wàccee, yow si ngay tànnee xam lan mooy point faible am, nga laal ko fa. Soo ko laalee mun na laa bañ a nangul de, mais bu demee tëdd, kàddu gi day joué ci moom ba moom mu jóg dem uti seexam rab, donte bu dee gisee ak yow. Te di nga dox ci bërëb ba dajewaat ak moom, xam ne yow li nga ko doon wax dugg na ci moom, suñu borom jaar na ci yow, mu xam leer googu noonu. Parce que góor Yàlla loolu mooy cëram, mooy fexe nit ki fexe ba xam le fu mu ko mënti amee baax na. Mais na xam Yàlla rek. Waaw, na xam Yàlla rek. Ndax loolu moom moo koy jëriñ.
Mooy solo si.
Waaw.
Ak sa kon Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amiin.
Amaana yaay ñu gën a xuus rek, waaye tamit léegi ñu matal. Waaye bëggoon nañ rek nga kàddul ñu, wàcceel ñu ay kàddu ci Cheikh Moussa. Moo xam kàddu noo ko yëgee rek, mais nga xamal jaam ñi, ñi nga xamante ne réeré nañ kan mooy Ndiambé wala lan la woote, nga gindi leen ci côté boobu.
Waaw, Ndiambé moom mooy li ma la wax rek, moom laa ilaaha illallaah faqat la woote. Na tey mënoon na indi leneen, indi beneen tur wala de, mais déedéet. Dafa indi laa ilaaha illallaah ni sëriñ si ngeere yi ñi làqatu woon ndax seen taalibe yi. Man ngeer googu laa gajji ngir won jaam ñi Yàlla, ñu jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Xam nga kii wàccoo na ak yow.
Dëgg la.
Ndax mënoon na fee nekk ngir bëgg am taalibe, wala ngir bëgg am daraja, wala ngir am bëgg-bëgg. Def ni ji gaay di def. Mais bu fekkente ni moom mu jaddit la doon borom jamono, du ko mën. Parce que ngorom moo ko dul may mu def loolu. Liy cëram ci daar dunya mooy ñëw leeral jaam ñi rek dem. Du soxla dara àdduna. Moo tax soo ko fekkee daar di nga xam ne kii lépp lu fa am ci ginnaaw lañ ko amal.
Dëgg la.
Waaw, du soxla dara. Li mu soxla mooy na fexe jaam ñi rek xam Yàlla si seen dënn. Moom loolu mooy priorité am, mooy bëgg-bëggam. Kon Ndiambé mooy nekk ki nga xamante ni tey suñu borom da koy yónni ngir mu leeralal jaam ñi. Force ala kulli haal, ñi nga xam te da leen di leeralal, force dañuy nangu topp ko.
Suñ borom da koo yónni nga wax yaa te ñu ne Seydina Muhammad mooy dernier yonent yi. Loolu noo koy laye?
Waaw, parce que bindaan na ko, bu fekkoon dañ cee yem, mais dañ ne borom xam-xam yee doonu yonent yi. Ku doon sa baay rek doon ko.
Su fekkente ni doon ko. Mun nga jur juróomi doom nag, kenn rek moo ciy doon baayam.
Dëgg la.
Ok, noonu la demee nag. Moo tax borom xam-xam yi bu ñu doonee yonent yi, moom ci yonent yi la bokk, ndax yonent nekkul li dagg, ndax tey jii ñëw bi nga ñëw fii rek dañ laa yónni.
Dëgg la.
Waaw kay, kon yonent moom baatu yonent la, secret la. Rasul boobu mooy secret laay ci Yàlla. Que képp koo xam te ne wàcc nga fii si daa duniyaa rek, nekk borom xam-xam, nekk borom jamono rek, secret laa ilaaha illallaah lañ la yónni. Waaw, secret laa ilaaha illallaah la yónni, ndax bu fekkente ni beneen yonent day wàcc rek, maanaam njiitu Muhammad càlle goog day dagg te warul dagg, ndax kooku mooy xarit lan bi yaay du jeexal. Lépp koo xam ne ñëw nga rek ci càllaleem ngay topp. Moo tax nag ñu ni borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, parce que amatul beneen diine maanaam boo xam te ne sut na lislaam, sut na jullit, amatul. Parce que moom ñëwee dañ ne ku mat la. Ki nga xam te ne moo mat nag, dafa mat ci saayir, mat ci baatin. Dafa mat ci saayir, mat ci baatin, ndax loolu càlle la boo xam te ne si Muhammad dafa am mbiru biir, am mbiru biti. Waaw kay, loolu tax nag képp koo xam ne loolu leer na la, di nga xam ne moom mooy ki mat, ci moom la mën a yem te du ko romb. Waaye nag borom xam-xam yi ñoo doon yonent, ndax ci xam-xamam boobu mu yoroon di siru boobu, di siru laay laay la, di meññanteef boobu, ba léegi suñu borom ni ngi koy jël di ko rëxës, di ko def ci jaam, di koy jëriñ jaam ñi. Léegi loolu nag moo tax képp koo xamante ni nag yor nga xam-xam boobu da nga wax force. Loolu taxoon nag ñàmbe ñëw ni xam na ne fii la mën a jaar jaam mun leen jëm, mu ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, nat asaka, te pourtant moom day julli.
Dëgg la.
Day nat asaka, sañu koo bañ a def. Mais nag dafa am loo xam dafa nekk ci biir muy siru, il faut que jaam ñi xam ko. Kon julli di chaque jour li ma leen di wax mooy li ñaamee woote. Julli boobu ñuy def, doon def dee dañoo bëgg a dëggal te bëgg nañ ko seen biir xol tamit dëgg. Suñ nee la kaay ñu leeralal la li nekk ci biir julli, war ngaa ñëw.
Dëgg la.
Bu dee julli jaamu Yàlla rek yow nga ko jàppee. Waaye li ëpp ci jaam nag dañ ko jàppeewul jaamu Yàlla. Xam nga lu ñu ko jàppee? Par parloo, te diine du par parloo. Lépp ci jullit yi, ñu ni ñoom ay jullit lañ, dañoo jàppee diine ji par parloo, maanaam ñoom lii mooy seen symbole rek, dañ koo téye, seetuñ si xam-xam, lijjantiwuñ ci xam-xam.
Dëgg la.
Léegi nag ñàmbe nag loolu lay ñëw di leeral jaam ñi pour ñoom ñu mën see am xam-xam, xam meññeentee bi ci biir nga xam ne mooy siru bi, nga xam mooy vitamine bi ci biir jur bi, nga mën koo jëriñoo. Waaw, loolu lay ñàmbe di leeral jaam ñi.
Yal na Yàlla barkeel yaa booy. Amaana ñu bëggoon rek tamit nga wàccee ay kàddu soññ ci mbokku taalibe yi, waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Waaw, waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom ay jàmbaar lañ, ndax ay ndaw lañ, te xam nga xale mi ngi mel ni nagu barmoor rek, saa su ne day cëppi cëppi, ndax mbégte bi nga xam te ne ñooy nekk seen biir boobu, ndax xam-xam gi leer gi nga xam te ne ni muy leere sa dënn ak li nga xam te ne mooy meññeenteef ci biir xam-xam bi, ni mu lay neexee, tolluwaay bi ngay toll, mooy faw nga cëppi cëppi.
Dëgg la.
Waaw, li ma leen di gën di dénkaan nag mooy nañ ci boole yar rek, ndax ndaw moom bi sàkku xam-xam na am yar ci fépp nag. Te Cheikh Moussa tamit tënkul kenn.
Dëgg la.
Waaw, Cheikh Moussa tënkul kenn, ndax xam nga tënkul kenn. Cheikh Moussa li gën ci diina la joxe mi laa ilaha illallah. Comme que moom tënkul kenn nag, kon ñun nii nga xam te ne ñun ñooy ndawam, di ko fépp fuñ teew moom moo fa teew, maanaam ñoo nekk ay ndawam, fépp fuñ teew moom moo fa teew. Kon nañu ànd ak yar, ndax yar rek ci nga mën a jëriñee àdduna war nga këpp ba bëgg li nga def ci xam-xam bi, li nga am ci xam-xam nga def ko ci ñoom. Parce que nit moom makaamay nit, nit dëgg dëgg nit makaamay nit mooy yar. Waaw, parce que déggoo ñu ne yaru jëmm, yaru ruu la ñu wax, parce que yar ci biir lay féete.
Dëgg la.
Féete boobu mu féete ci biir nag mooy dem ba feeñ ci biti. Soo ko boolee ak am xam-xam nooy mel? Da ngay mat. Waaw, loolu tax loolu daal laay dénk ndaw yi.
Yal nañ ko Yàlla defal. Yaa booy, Cheikh Moussa Cissé laa ilaaha illallaah la woote, nga nekk Baye Fall di ko dund. Yaa sikkaral ñu laa ilaaha illallaah.
Laa ilaaha illallaah yaa rabbi. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ñun de yaa ñu moom. Ci Yàlla la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah yaram. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illa Allahu, Yàlla yaa ñu moom, ki ñu moom, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya rabbi. Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha yàlla la yaram. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah yaram, la ilaha illallah. Boobu baat kullu jaam ci kaw suuf ci baat boobu ngay rawee, ndax baat boobu mooy di la suuxal, maanaam moo lay def nit. Laa ilaaha illallaah moo lay def nit. Soo ko yorul matoo nit.
Dëgg la.
Mun nga yor nag jëmmi nit. Parce que ñaari wàccuwaay yëpp, Iblis si lay wàcc, Muhammad ci lay wàcc.
Dëgg la.
Jibril si lay wàcc, Iblis si lay wàcc ci jëmm mi xanam deen mi deen.
Dëgg la, dëgg la.
Si naka lañ koy ràññee nag? Ci jëf. Bu dee wax, Yàlla ak Iblis ñoo ko bokk. Arfin bi arfin.
Dëgg la.
Mais ci li ñuy xàmmee Yàlla ak Iblis, lan moo ciy jëriñ Jibril ak Iblis? Jëf. Ndax Iblis mënul jëf-jëfi Yàlla di.
Dëgg la.
Mënu ko, parce que amu ko. Loo amul doo ko jëf.
Dëgg la.
Waaw kay. Kon bu fekkente ne ñun dañoo ñëw ba dem ci leeru laa ilaaha illallaah ba am ko nag, lii suñu war rek mooy jëf-jëf ju sell, moom la ñu moom. Ndax loolu moom mooy màkkaamay nit. Waaw. Kon saa su nekk rek, fépp foo xam ne mën nañ faa teew, tudd baat bii rek, suñu paree, lépp loo xam te ne dundinu nit la wala jëfam, moom lañ fa war a def ci jaam ñi ngir mën leen a jëriñ ci laa ilaaha illallaah bi. Parce que jaam dañoo war a jëriñu. Adduna dafa yàqu. Xoolal tey li nekk ci ay soxna. Man Yàlla dafa ma def ci yoonu Yàlla, doon dem fekkee li nekk sama biir góor la, mais sama jëmm ji suñu borom daf ma soxna rek, damaa war a am loo xam te ne war naa kaa tàggat jëmal ci biir soxna yi.
Dëgg la.
Parce que tey soxna, dayo bi mu am, tolluwaay bi mu am, sañ-sañ bi Yàlla def ci moom, xaqiqa bi Yàlla nëbb ci moom, mbégte bi nekk ci biir boppam, kooku war na ko di yeesal saa su ne ngir mu war a jëriñ jamono, parce que moom lu Yàlla am ci moom la ko jaarale.
Dëgg la.
Ki nga xam te ne nag lu Yàlla am ci yow la ko jaarale, war ngaa jéem a lijjanti sa bopp. Billaay wallaay wa taala. Ci lépp nag, wuroo sax topp àdduna. Pour man dangaa war a jublu Yàlla rek topp ko. Parce que tey jii yow yaay jur doom, nga ñëw ñu ne góor la. Yow yaay jur doom, nga ñëw ñu ne jigéen la. Te yow ci biir jur doom boobu nga jur doom mi góor muy jigéen, yow nga war cee jëmbat àdduna yépp ñu war a nekk ñu baax.
Dëgg la.
Ndax jigéen war naa lottu tey ci daa duniyaa, maanaam nekk ci àdduna ba màgg ba màgget, juróo doom ju baax, gàcce la. Bu ñëwee doom ju baax nag, du koo xam ne moo yor ay million de.
Dëgg la.
Déedéet. Bu ñu nee doom ju baax, du koo xam moo yor ay oto fu mu yoon di baax, déedéet. Su ñu nee doom ju baax mooy ki nga xamante ne xam na Yàlla, si gëm ko, ci xam ko ci tur, xam ko ci leer, xam ko ci makaama, ba pare di ko dund.
Dëgg la.
Fépp fu mu fekk jaam jëriñ ko te Yàlla rek tax. Kooku mooy doom ju baax. Parce que kooku la dundam di dem àdduna ba àllaaxira.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam seen dund àdduna rek la yor, loolu noonu ngooñ la, fii la yem. Waaw, dund ji nga xam te ne nag da ngay dundal àdduna, dund ak àllaaxira, kooku la suñu borom woo ci kanamam.
Dëgg la.
Mais képp koo xam te ne ñëw nga mu jox la loolu, nga nekk tout temps mu jox la ko, nga indi ko, nga dem ba ci biir fàtte ko, continuer di fo, dem ba nekk mag waroo ko, donte bu fekkee ko say waajur demoo waroo ko ba am ko, xamal ne yow bokk nga ci waay perte yi.
Dëgg la.
Waaw, te perte boobu ngay perte nag, yaa ko liggéeyal sa bopp. Ndax bu dee xam-xam, donte bu la sa papa dugalul xam-xam, soo màggee rek di nga xam ne yow da ngaa war a am alal.
Dëgg la.
Lu tax nga koy dem uti? Waaw, lu tax xamoo ne yow da ngaa war a am Yàlla, te moom mi la amee sa lépp ba fooy jóg ak ni nga diisee nga jóg taxaw te kenn jàpp la. Waaw, nooyi ak ni mu méttee, bu doon ventilo la, lu métti métti di nga fay weer bu dee 5000. Yow ñu defal la ko gratuite. Pour lan la? Léegi nag boo xamee ki la defal loolu nag, ñu xam ne yow delloo nga njukkal. Waaw, delloo nga sa bopp. Ndax li nga leboon yëpp delloo nga ko. Ndax suñu borom dalay lebal nopp di. Suñu borom dalay may nopp, lebal la dégg.
Dëgg la.
Suñu borom dalay may bët, lebal la gis. Suñu borom dalay may bakkan, lebal la noyyi. Suñu borom dalay may gémmiñ, lebal la kàddu. Ba ci loxo ba lépp.
Dëgg la.
Gis nga boo ko delloowul, day jéeg-jéeg di ko rocci.
Amu sëy.
Bàyyi fa nopp, rocci dégg.
Dëgg la.
Waaye sa maam dafa naax kii dégg du dégg. Da koo rocci parce que da koo fowee. Mais demal tey ci këri diine yi nga xam te ne ñoom dundaloon nañu Yàlla. Ndax kan ci ñoom ñoo mës dem ba fàdd noppam, déggam dem? Est-ce que am na? Parce que da koo fayoon ci ba muy ndaw.
Dëgg la.
Da koo fayoon ci ba muy tuut tànk. La ko fayoon. Ndax dafa nekk ci diggu doom comme ñun nañ tolloo rek, jël suñu dégg ak suñu nopp ak suñu bët yëpp delloo ci Yàlla. Dégg bi day sell, gis bi day rafet, nooy bi lu dul loo xam te ni dëgg la soxlawuñ.
Dëgg la.
Kàddu gi lu dul Yàlla nanguwuñ. Loxo yi bu jàppul ci Yàlla, tànk yi bu doxul ci Yàlla bëgguñu. Ñu delloo ko nii si bu ñu nekkee tout tànk, mais suñu nekkee mag suñu borom dañu koy téel mu gën a yokk, gën a fasaa.
Dëgg la.
Mais du ko wàññi, du ko jëlaat mukk parce que fay nañ ko. Waaw, képp koo xam ne fayoo ko woon nag, foo mënti nekk dañ koy nangu. Moo ne gis mag moo xam bant day dox ak tànk ba si yàgg jël bant.
Dëgg la.
Lu tax te jël woon bant?
Parce que
Ah, gis koo xam te ne day dégg ba si yàgg déggatul, lu tax te mu nekkoon fa? Kon nag loolu dafa feeñ sax si tout tànk bi. Nga xam te ne da ngay waaj dox, yooyu yëpp da koy téye. Mais ci biir bi nga juddoo dox diir la la koy lebal. Mais jéeg-jéeg mu lebal la dox.
Dëgg la.
Nga jóg dox. Nga jéeg-jéeg mu lebal la gis. Jéeg-jéeg mu lebal la jàpp. Jéeg-jéeg mu lebal la wannaasu. Yëpp mu lebalaat la ko. Léegi yow boo doxee diir nag delloo woo ko, la koy nanguwaat parce que moo ko moom.
Am si.
Kenn moomu ko. Te kenn mënu koo defal kenn nag.
Dëgg la.
Waaw. Kon mi ngi mel ni tey si yoonu Yàlla bii ñu nekk rek. Pour gindee ko ci Yàlla, kenn si ñun seexal mu rabbi sax mënu koo defal jaam. Billaahi wallaahi wa taala. Ndax xam nga lu tax? Gis nga tey bu ñu boo ma tawatoon bay bëgg a dee, soo ma joxoon ku duru yi, su ma ko jàllalewul du jàll. Ak loo ma bëgg-bëgg doo ko jàllale.
Dëgg la.
Loolu mooy siru laa ilaaha illallaah, jéggi siraat.
Kenn mënu koo defal kenn lu dul sa bopp ci ay ñoñam. Cheikh Moussa noonu la def ci ay ñoñam. Kon fos jigéen, ndax Mouhamed ba mu doon dem dane lépp loo xam te ne réer na leen ci diine, mun laaj leen ko soxna Aysa. Xanaa kon moo njëkk a samp? Du moo njëkk a samp? Waaw, lépp lu leen réer ci diine, muy laaj leen ko soxna Aysa. Kon so Mouhamed moo ñu njëkk a samp, moo ñëw nag, Cheikh Moussa ñëw nag feddaliwaat loolu nag, def ñu ay seex, parce que ba dañ koo am ba pare mu ñëw feddaliwaat ko, leeral ko, parce que nangul Yàlla rek da ci dox bañ gàcc la garaatu seex daa yombul.
Dëgg la.
Yombul. Léegi nag xam nga tey ji ñu nekk ci jamono yëpp bañ nañ ko, ndax nee na Alxuraan indiwu ko. Xam nga tax Alxuraan du ko indi? Cheikh Moussa tey nekkul ne ci ay mbiram lépp lu ñuy seet dañ koy seet ci Alxuraan. Déedéet, am na loo xam ne kenn du ko bind ci Alxuraan.
Dëgg la.
Te teewul loolu lii nekk lay doon. Parce que xam nga lu tax? Ki nga xamante ni tàggat nañ ko ci Yàlla ba mu jur borom jamono. Waaw, kooku loo koy woowee? Loo koy woowee? Kooku bu doxu woon ci diine, ndax dina jur borom jamono? Kon tey ñi nga xam te ne ñooy nekk ay kilifa, su fekkee dañoo génne soxna ci diine ji, moom mooy yàq nañ àdduna. Billaay wallaay wa taala, loolu mooy yàq nañ àdduna. Ndax lislaam sunu borom, yonent bi mu ni jullit bu góor ak bu jigéen, moom daf ñu see génne. Génne wuñ ci. Mais lan moo tax ñoom ñi nga xam te ne ñoom ñooy góor ñooy nekk ay seex, ñu duñu nekk ay seex? Nit ki mën nga nekk seex te bu fekkente ni ci jiite julli gi la ñuy wax, mën nga am ku la jiiteel.
Dëgg la.
Mais seex xam-xam la. Xam-xam xam Yàlla la. Loolu ci dënn lay nekk, aajowul góor, aajowul jigéen. Ki ko mën rek te xam yoon bi, mën koo def ci jaam, kooku lañ sant pour mu def ko.
Dëgg la.
Kon seex nekkul maanaam loo xam te ne grade bu rëy la bañ ne jigéen du ko def. Te pourtant ñu boole ci jigéen mooy li gën ci ñoom.
Est-ce que
Waaw, ñu boole ci jigéen mooy li gën ci ñoom. Ndax tey xoolal soxna yi tey, am na ñoo xamante ni dañoo war a xam Yàlla borom jaa. Xoolal àdduna bi ni mu yàqoo. Buñ ci boole woon jigéen, jox leen seen cër comme ni ko yonent bi doon defee tey jii, est-ce que àdduna bi dina mel ni du mel ni? Da ngay fekk jigéen bu nekk ci waar, nga yëkkati ko ne ko yow mii kat wax dëgg Yàlla jàmbaar nga, ndax ci yoon lislaam bi jàlla nga ci. Jigéen ñi doon dem xare, ñoom dañoo war a bàyyi seen xel sax. Lu tax moom mu yonent bi di suñu yonent amul góor, mu am ay jigéen? Loolu du hasard di. Ndax jigéen ñooñu faw ñu am ci diine ji taxawaay, ndax xoolal si yonent yëpp, kenn ku si nekk jigéen ñu amoon nu ñu meloon ak nu ñu tolloon.
Dëgg la.
Tey ci axlu Seex Musaa, xoolal jigéen ñi am nu ñu mel ak ni ñu toll. Mais sëñ Touba tamit noonu la war a am. Alaaji Maalik tamit noonu la war a am. Mais soo jàppee ne ñëwul ci Alxuraan rek du ma ko def. Am na lu bëri loo xam ñëwul ci Alxuraan. Man sama juddu bi ñëwul ci Alxuraan, lu tax ma am? Waxa yow sa juddu ñëw na ci Alxuraan, lu tax nga am? Bëri na yoon yoo xam te ne ñi ci kaw daar duniyaay seen yoon, seen juddu amul ci Alxuraan te am nañ. Cëkkal bi ibaadu yi def amul ci Alxuraan te ñu ngi koy def. Kon bëri na ci àll bi loo xam te ne amul ci Alxuraan te nit ñaa ngi koy def, parce que coobare Yàlla borom jaam ñi la.
Dëgg la.
Force la mu am. Ndax Yàlla bind na loo xam te ne chaque jour mi ngi koy bind te xaju ci ay kayit. Kon buñ ni gisul ci kayit rek loolu amul, dañuy juum, ndax Yàlla ëpp na loolu, Yàlla yemul ci ay kayit. Waaw, noonu la demee nag moo tax.
Jaajëf yaa boy, jërëjëf. Amaana li ñuy wax rek, li duuf si nag bi yëpp xajul si cin li.
Dëgg la.
Waaye nag doyaluñ, wax dëgg Yàlla doyaluñ de, ndax kàddu yi mi ngi am solo lool, waaye yal na Yàlla barkeel. Amaana dañ lay bàyyi rek yaay nga tàggatoo, wàccee say kàddu soññu ñi la doon teewlu, après nga tàggatoo, siyaar koo bëgg a siyaar, bëggee koo bëgg a bëggee.
Waaw, di wax rek chaque jour maa ngi santaat sama sang. Waaw, c'est Assane Diouf. Na amaana lépp lii lépp moom la. Man duma ci dara, dañ ma yónni rek. Waaw, may wàcce lépp loo xam ne wàcce naa ko fi tamit, moom moo ko wàcce.
Dëgg la.
Ci coobareem, ci bëgg-bëggam, ci dundam, ci yéeneem. Waaw, di ko siyaar nag, di wax mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Waaw, di siyaar sama yaay bi toog. Waaw, moom jël na tarbiya ba gindeeku.
Dëgg la.
Man ak moom rawante wuñ lu bëri. Siyaasan mooy sunu sëriñ. Waaw, mu nekk tamit jàmbaar lool sama yaay. Ndax bi ma jëlee Yàlla amoon naa fi ay jafe-jafe, waaye moom it bàyyiwul.
Dëgg la.
Waaw, mu topp sama ginnaaw rek. Dem ba li ma am mu am ko.
Dëgg la.
Mu topp ci. Ba saa su nekk loolu mu di ko dund. Munoon na wax ne ah kii sama doom day fo comme yeneen maire rek, di ma xatal, di ma bunu xatal, mais def ko. Di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér gi yaram. Sama papa tamit mi ngi ci biir. Waaw, moom tamit yàqu ci dara. Fépp fu may dem, su ma ñëwee mu wàcc ma, ma daal di dem. Moom tamit maa ngi koy ñaanal mu yokkute, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ñaanal sama tuut tànk yi ñëpp ñu nekk ci jàmm ak kër gi ñëpp nekk ci jàmm ba jot leeru laa ilaaha illallaah bi. Di si aar suñu dëkkandoo bee Baye Sall. Waaw, suñu dëkkandoo la bu baax. Waaw, tamit ndaw la moom it buy sàkku xam-xam ci yoonu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, di siyaar waa kër gi yëpp yëpp, di leen siyaar, ndax yow tamit li yombul. Waaw, ndax lii olof mi ngi koy wax, maanaam boo demee si xam-xam mi ngi nekk dox zahir.
Ndax yokkute la lay def. Ndax boo bàyyee sa lépp dox ci yoonu Yàlla, maanaam di laajte, yaa ngi yor sa këll, donte yaa ngi yokk jaam ñi, mais yow tamit yaa ngi ciy yokk. Waaw, looloo tax nag dox ci Yàlla daa gën dox ci leneen.
Dëgg la.
Waaw, loolu da lay jural yokkute ci biir, jural la yokkute ci biti, saayiran wa baatinan. Suñu borom gën laa taxawal, nga gën fee yàgg. Lépp loo mébét ci yoonu Yàlla nga am ko te Yàlla rek tax. Kii moom sama nit la. Waaw, moom naturel. Cant sax bu ñu fi dajee moom ma gisee, bu ma dékkul micro du am jàmm, naturel. Waaw, moom tey mu nekk ku baax na, mënoon na maa xeeb di ni maanaam moom gis nga mooy loolu, benn nit la mu xeeb ma. Mais moom gis nga ko, sama waay la, wax dëgg Yàlla, lépp lu ma xew la day bàyyi léppam ñëw. Waaw, fu ma fekk cër bi yëpp day dox.
Dëgg la.
Waaw, di siyaar góor Yàlla yëpp na man moom maay càppaacoli Cheikh Moussa, mooy li may wax sax jour. Maanaam awma ci fenn xaj ak seen ci Yàlla. Parce que góor Yàlla dañoo bëgg Yàlla, ma bëgg Yàlla, ñu daje ci géew bi. Ñun ñëpp lu ñu bëgg mi Yàlla, te kenn mënu koo jël bàyyi dem sa morom. Moo la chaque jour rek li may wax rek, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kenn ku nekk fu mu fekk morom dooleel ko.
Dëgg la.
Ci lépp nag, ci lépp, ci lépp nag. Góor Yàlla su dee ba xam Yàlla, maanaam day am tolluwaay boo xam pour mu dox si suuf sax da koy të. Mais faw mu dox ci ndax mënut a ñàkk.
Dëgg la bu baax a baax. Di la ñaanal Yàlla mu saxal la ci payib Cheikh Moussa bi. Waaye ñi ngi sant tamit amaana di gërëm suñu yaa booy. Waaye tamit di sant di gërëm sa tuutànk yi ñu fi fekk ak waa kër gi yëpp. Maanaam mbokk yi ñu doon teewlu ci biir Haqqul Mubin TV. Est-ce que wala bokk ci biir Ndiamé TV. Ah, ñi ngi leen di amaana siyaaraat, di leen bëggee. Waaye nag ñi ngi sant tey gërëm bu baax a baax suñu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Al Amin Sène. Ah, di sant tey gërëm tamit suñu maam Baye Modou Guèye, moom tamit ñu ngi koy bëggee. Waaye di sant tamit tey gërëm sa sang bu tedd boobu nga xam ne mooy sangu sang yi, amaana lu ji njaaga te mooy njaag, te mooy muy suñu maam Assane, moom tamit ñu ngi koy sant di ko bëggee bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, tey ñaanal waa kër Cheikh Moussa gépp. Yàlla yàggal leen fi, wéral leen, amaana ba kenn ku ci nekk li mu nam ma jëmmaal ci pépp Cheikh Moussa bi, amaana Yàlla kattanal la ba nga matale ko bu baax a baax. Yaa booy, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal Yàlla bu wér a wér, fi nga teg sa tànk mu bañ faa teggee. Amaana njaboot gi yëpp tamit Yàlla defal leen tawféex boobu noonu, saay rek baatin. Wax dëgg Yàlla bég nañ, kontaan nañ ci disponibilité bi, wax dëgg Yàlla, ak oyof gi. Yàlla na Yàlla barkeel bu baax a baax. Amaana mbokk yi ñuy teewlu si Haqqul Mubin TV, ñu ngi leen di def, mbokk yi teewlu ci biir Ndiamé TV, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci seen beneen émission soxna yi. Jaa ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.